Ma baral tuuti te wax ko ci olof, di jéggalu ci bu xawee gudd tuuti, parce que xibaar yi ñuy joxe ci compte yeeg yooyu fu suñu xaalis jaar moom moo waral faw ñu benn bennal ko ngir mbokk yépp mun ci jot, mun a xam nan la demee, parce que bu dul loolu, weddikat yi nga xam ne dañu mën a weddi te ne yëg nañu lépp, dinañu wax ni que mbir mi des na leer wala li ñu wax du dëgg. Mais fàttali nag que coowul ASER bi, Sénégalais yépp xam nañu ëpp na at ak lu teg muy ñu koy coow. Di ci gërëm, di ci sant benn journaliste di mag ci ñu bëri ci ñun, di ku yàgg nekk ci ay combat yu mel ni Adama Gaye. Maa ngi koy nuyu, mu ngi bitim réew. Ñu fexe ba mu génn réew mi ndax dafa am lu mu ci àddu woon, mu bokkoon ci ñu njëkk a àddu ci dossier bi. Ñeneen ak ñeneen daj nañ ci lu ne, ku mel ni Pape Mao Diouf, maa ngi koy nuyu di ko sargal fi mu nag, ba ci Bachir Fofana bi ci bind ab téere boo xam ne démb la ko doon jébbal askan wi pour ñi ko soxla mun ci xam. Te jàpp naa ne téere bi lu mu ci wax dafa yaatu, gudd guddaay goo xam ne bu ma nee woon loolu rek mooy wane ni mbir mi mënuñu ko tënk ci lu gàtt, ndax lu ñu bind ci téere moom. Waaye ñu jëm ci rek joxe ay mbir, fàttali ni mbir mi mu ngi benn projet la boo xam ne contrat bu xoon diggante ASER mi nga xam ne moom la ñu dénk lépp luy électrification rurale ak benn entreprise boo xam ne ñu ngi ko tuddee AEE Power EPC, nekk entreprise espagnole. Lu tax ñu jox ko entreprise espagnole bi sans appel d'offre nag, dafa fekk ni gouvernement Espagne moo nangu lebal gouvernement Sénégal xaalis, te ku dox mbir moomu ba mu sotti nekk ab Sénégalais bu ñuy tuddee Seydou Kane, nekkoon ak AEE Power Sénégal. Ndax offre spontanée dañuy ne boo fexee ba indi xaalis bi, indi ko ci ay yitte, ay projet yoo xam ne soxal na gouvernement Sénégal, muñ la ko jox sans appel d'offre. Noonu la demee, loolu moo ci dugal AEE Power EPC ak AEE Power Sénégal. Mu nekkoon, mu tolloon ci 148 millions d'euros, 140 millions euro buñ ko xaymaa ci xaalisu Sénégal, muy 91 millions yu teg, maanaam presque 92 millions milliards, 92 milliards de francs CFA. Banque bu ñuy wax Banque Santander moo ko leble woon, moo tax da ngeen di dégg lu bari ñuy tudd turu Banque Santander. Gannaaw ba mu ko leblee ngir moom bu amee ay tolof tolof mu xaalisam dellu si, Caisse espagnole de crédit à l'exportation moom moo ko assuré, moom couvrir ko, garantir ko, ginnaaw bu État du Sénégal joxe garantie souveraine, maanaam moom it garantie ni que bu xaalis bi naree réer, ñun dinañ ko fay. Loolu moo ci dugal Banque Santander bi ngeen nar a dégg ak CC, muy Caisse espagnole de crédit à l'exportation. Loolu moo leen ci dugal. Yéen a ngi fàttaliku dañu dox tuut projet bi, ñu joxe avance de démarrage le 11 juin 2024, doon séntu xaalis bi, liggéey bi démarré. Ndax bu ñu ko wax avance de démarrage, surtout avance de démarrage boo xam ne ci ay milliards, ay 18 milliards, avance sur service, sur dépense engagée ay 18 milliards, bu ñu boolee ñaar yëpp muy à peu près 37 milliards. Bu ñu joxee avance de démarrage ak avance sur dépense engagée, da ngay séntu ni mbir mi dafa war a tàmbali teew. Te loolu la contrat bi tamit waxoon ne boo jotee avance de démarrage rek, ci ëllëg si dañuy compter ci weer, ci diirub weer war nga taxawal chantier yi ci juróomi région yi, maanaam jënd na, indi nga poteau yi, indi nga kii yi, câble yi, wut nga personnel yi, liggéeykat yi, indi nga say oto yooyu, nga war a démarrer bu weer au plus tard. Donc xaalis boobu foofu la waroon dem ci weer au plus tard. Contrat nag mooy lu ñu signé, ku nekk engagé, waroo tegg yoon bi, boo ko teggee rek def nga faute. Donc moo taxoon ñu dema joxe avance de démarrage. Ñun bañ ci ba ñuy commencé di àddu ci mbir mi, ëppoon na, toll woon na ci at, ndax yéen a ngi fàttaliku le 12 juin 2025 pour la première fois la bindoon question écrite, waaye jébleel ko muy un an. Waaye bala loolu maa ngi doon wax ci mbir mi, coow li bëri, lu ñuy wax clameur publique mu bëri, gouvernement Sénégal mel ni moom yëgalu ko yaramam. Ñu ne kon bokk nañu dem yóbbu mbir mi ci fa mbaxane nekkee benn. Ñu ne nañu njëkkee ci Sénégal.
Moo taxoon le 16 octobre 2025 demoon naa ànd ak samay naataangoo yu nekk ci biir parti bi, ñu dem déposer ci pôle judiciaire financier benn plainte. Waaye yemuñu ci, ndax tamit xam nañu yoonu Sénégal, bu ko neexee gaaw, bu ko neexee yéex, bu ko neexee dal ci koo xam ne lu mu def leerul, comme Pape Malick Ndour, di ko pamti pamti te gëmm ay bëtam ci ay milliards yoo xam ne ñu ngi koy coow booba léegi, te waruñu leen woon sax yee. Man waruma woon sax dans un pays normal dem déposer plainte. Moo tax ma ne kon damay dem Espagne mottali sama yéene taxaw, te xam naa ni foofu tôt ou tard mbir mi dina sotti. Mais mu nar a nekk gàcce nag ci Sénégal, bu fekkee ni xaalisu Sénégal waroon dem ci ay ñu nekk ci à travers le Sénégal, fële ci biiru Cilmaxa, département de Kébémer, département de Louga, département de Linguère, et cetera, Kaffrine, Tambacounda, ginnaaw Bandafassi, et cetera. Dem nañu ay dëkk yu bëri yu ruqe, xaalis bi waroon dem foofu, courant bi waroon dem foofu, ñoom yëngatuñu. Espagnol yi njëkk leen yëngatu, njëkk leen wax. Loolu gàcce la doon doon. Waxoon nañ ko, waxaat nañ ko, te loolu moo xew. Parce que ñun ba ñu déposé 15 octobre, 16 octobre, may 3 mois dem déposer Espagne beneen plainte. Ñu bëri ñu ngi doon ree di ne dañu am temps, dañu kii, dañu am jot. Waaye nguuru Espagne, gouvernement Espagne, excusez-moi, justice Espagne, ba ñu déposé plainte bi, dañu tontu ci ga saa si ne kayit yu ngeen ñu jébbal yi wane ne ni am na lu xew, te ñun on est compétent, maanaam dinañu jël mbir mi liggéey ci weer. Ne ñu dinañu laaj banque bi nga xam ne moom moo jox entreprise bi xaalis, nañu jox lépp lu mu xam ci mbir mi. Waxoon naa ko fii ci conférence de presse ne dinañ laaj entreprise bi aussi may leen app, ñoom ñëpp ñu war ñu tontu. Banque bi tontu na, entreprise bi moom AEPAO EPC lank na ne du tontu. Dafa réer sax d'ailleurs, ni mes, kenn xamul fu mu ne. Après banque bi ki justice Espagne bindaat ko lettre, mooy mettre def ko mise en demeure. Fi ñu nar a dem nag bu tontuwul bi yoon, mooy bind banque yi nga xam ne foofu la yor compte am yi, laaj leen, te peut-être lancer mandat d'arrêt contre moom, parce que li muy def nii mooy soupçonné nañu ko dafa réer ak suñu xaalis, te moom taxawaayam bii day wone ni que mu ngi làqatu, am na lu muy ragal. Donc lan la ñu jëlee Espagne? Lii may leen di nar a wax nii du banque bi moo ñu ko jox, ndax banque bi dañuy leer. Xam nga suñu gars yi fii léeg-léeg ñu ne banque bi ñoo leen jox, diw moo leen jox information, nangam nangam, di sos rek, parce que wax ju ñëw ñu bugg ko wax waxe defaat ay werante yoo xam ne teguñu ko fenn ci seeni sos. Mais na leer, banque joxuñu kii bi. Wane naa ci sama tweet bi, ku ko bëgg tamit naa la jébbal lettre bi nga xam ne moo dox suñu digganteeg juge espagnol bi, te jaar suñu avocat pour jox ñu, jébbal ñu kayit yi, wax ñu nag bu leen joxe ay numéro compte jàmbur, bu leen joxe ay kii, ay identité bancaire jàmbur, waaye mun ngeen joxe yeneen xibaar yépp. Ci kaw loolu la ñu am sañ-sañ jàkkaarloog yéen te di leen jox, jébbal xibaar yii nii. Waaye justice espagnole moo gën a gaaw, gën a farlu, gën a taxaw que suñu justice réew lu soxal suñu alalu réew ak suñu population réew. Moo tax bu ñu fi wax ay man ñi fi wax ay dama am confiance à la justice, man j'ai pas confiance aveuglément à la justice, jamais. Donc lan moo xew? May fàttali, xaalis bi ñu ngi koy dugal ci compte APAO à Banque Santander, ñu ngi ko jébbal compte APAO EPC bu ñu ubbi ci foofu ci Banque Santander le 11 juin 2024. Bala loolu, le 10 juin, ñaata moo nekkoon ci compte APAO EPC ci banque bi? 22 020 euros, maanaam 22 000 euros. Bu ñu ko xaymaa ci franc CFA, léegi damay wax rek ci CFA, ngeen jéggal ma, mais am naa chiffre yi ci euro yépp. Bu ñu ko xaymaa ci franc CFA, ci compte APAO EPC, 14 400 000 francs CFA moo ci nekkoon, maanaam presque pikini ci entreprise bu ñu toll, ñu nar ko jox ay milliards, mu ngi woon ci 14 millions. Donc lépp lu mu fi dépensé ci suñu xaalis la. Waaw, Ci le 11 juin ñu jox ko alal ju takku muy 37 milliards yi ma nar a wax te mu demee nii: avance de démarrage muy à peu près ci franc CFA 18 milliards 400 millions, 18 ak 400, 18 milliards ak 400 millions. Bu ngeen ma mayee tamit ma wax ko directement rek ci français, 18 milliards 400 millions de francs CFA. Avance pour dépenses engagées, à peu près 15 milliards 300 millions de francs CFA. Ab crédit commercial, lépp bu ñu leen lebal pour ñu régler ci seen yenn mbir, muy à peu près 3 milliards 100 millions de francs CFA. Bu ñu boolee lépp lu ñu jot ci bis boobu, le 11 juin 2024, mu ngi toll ci 36 milliards 700 millions de francs CFA. Moom la ñuy wax à peu près 37 milliards yi ñuy wax boobu ba léegi. Donc comme ni ma leen ko waxee léegi, ci 14 millions de francs CFA moo nekkoon ci compte am le 10, le 11 lu tolloog 37 milliards dugg ci compte. Fan la xaalis boobu, 37 milliards yooyu, fan la xaalis boobu jaar? Ñu benn bennal ko ci à la fin di ngeen gis lu fa toll, lu fa des le 22 février bii tollu motul million de francs CFA. 37 milliards ba million. Di ngeen gis it daanaka dara demu ci village. Loolu mooy crime bi. Donc 11 juin 2024, 37 milliards. 48 jours, 48 jours, ñaari weer après wala lu ko yées tuuti, le 29 juillet 2024, mu desoon moins de 6 milliards de francs, 6,6 milliards de francs CFA. Maanaam à peu près 30 milliards yi en 48 jours nee na fuuf, nee na mes. 48 jours. Solde au 27 février 2026, weer yi ñu weesu, près de 2 ans après, 1346 euros, muy environ 883 000 francs CFA. Maanaam ci diggante 11 juin 2024 ba 26 février bi, compte bi jóge na ci 37 milliards, mu ngi ci 883 000 francs CFA. Xaalis bi nee na mes. Di lo di diir googu amul fenn fu chantier boo xam ne xaalis bi moo ko financé tàmbale fii ci Sénégal. Amul, parce que dinañu retracer xaalis bi, gis ni amul benn bu ci dem ci affaire, xanaa mu dem ci benn entreprise bu ñuy wax ML ki Dakar Energy Project, te loolu à peu près 690 millions la. Loolu rek moo ci dem ci lu nuroog fii ci Sénégal ci luy liggéey ak électricité, muy lu dem ci Dakar Energy Project SUARL, à peu près 690 millions de francs CFA. Fan la xaalis bi dem? Document yi nga xam ne dañ ko jël, yor nañu ay centaines de mouvements, ay virements yu dul jeex, ay centaines. Gis naa ko man nii, suñu ay spécialiste finance liggéey ci, xool ndax amul ay doublons, ndax du extra extra, ndax lépp c'est authentique, utiliser ay jumtuwaay ñoom ñu nekk ci Europe pour xam bu ci nekk ndax effectivement nekk na ak fan la jaar. Ñu ne ñu ba ñu defee liggéey boobu yëpp, dafa am benn pàcc bi, benn xaaj bi dafa dem ci ay comptes yu nekk foofu Espagne, ci juróom-ñett ñaari banque yu wuute, ci ña yoo xam ne nag 139 virements, 139 virement yu wuute. Buñ ko boolee lépp mu ngi toll ci 9 milliards de francs CFA. Maanaam ci ay comptes yu nekk Espagne, ci juróom ñaari banque yu wuute, 9 milliards dem na ci ay virements yu bari yu tegaloo ci 48 jours yooyu nga xam ne bu ñu leen boolee ñoom ñëpp 139 virements, mooy li ma la wax ne jot nañu fichier yoo xam ne am na écriture yu bari. Ci fii ci Sénégal mu am ñetti Kuréel yu wuute, su entreprise yu wuute, bu ñu sañee wax entreprise yu wuute. Benn bi ci njëkk mooy Sonac. Sonac moom jot na 5,1 milliards de francs CFA au total. AEE Power SUARL dafa créé woon beneen entreprise, AEE Power SUARL, 1,2 milliard de francs CFA. Et Dakar Energy Project, environ 690 millions de francs CFA. Muy lu toll ci 6 milliards 900, à peu près 7 milliards de francs CFA, ci 27 virements yu wuute la ñetti entité yi jot alal ji ma wax ni, à peu près 7 milliards. Beneen xaaj bi fan la dem? Chine. Chine, xaalis bu ngi dem ci kenn kuy jaay ay câble électrique, mu ngi toll ci 716 millions de francs CFA. Te loolu it yàggul lu mu am. Jort nañu ni loolu du sax pour électrifier gouvernement ci Sénégal fii. Li ci des fan la dem? Toog leen bu baax ngeen déglu, teewlu leen bu baax ngeen déglu. Côte d'Ivoire, xaalis boobu dem Côte d'Ivoire sax dafa jaar pour dem Niger. Côte d'Ivoire, benn filialu AEE Power bu fa nekk bu tudd AEE Power EPC SARL et beneen cabinet d'avocat ànd ci cabinet d'avocat, ñoom ñu ngi jot au total lu tolloog 332 millions de francs CFA, 332 millions de francs CFA. Beneen pàcc dem Togo. Togo, AEE Power Togo, xanaa peut-être dafa am ay village yu sénégalais yoo xam ne suñu mbokk yi fi ne, ñoom ñu ne ñoom it am nañu droit am village électrification rurale, ay sénégalais yu fa jéggaan yi ñu defal leen électrification, peut-être loolu la. À peu près 25 millions bii boobu le 26 février bii, maanaam ci après 2 jours après l'injonction judiciaire, maanaam boobu mu ngi raxas compte bi. Waaw, comme nee nañ ko fan la xaalis bi jaar, mu ne xaaral ma gaawantu lu ci des sax ma ne ko fuuf mu dem vers le Kenya. Beneen pàcc dafa dem Kenya, ñaari virement yoo toll ci 6 millions 600. Mais comme dem nañu Afrique de l'Ouest, dem Afrique de l'Est, pourquoi pas Afrique du Nord? Beneen pàcc bi mu ngi dem Tunisie pour fay benn nit bi fa xam ne daf ko fay liggéeyloo, daf ko ameel salaire foofu, fay ko 4 millions 700 mille. Égypte, compte bi nga xam ne dañ ko ubbi foofu ci benn banque panafricaine, 9 millions 800 francs CFA. Am na tamit beneen pàcc boo xam ne daf ko fayee ab bor bu mu amoon foofee ci Espagne, ci benn banque espagnole bi nga xam ne CaixaBank lañ koy tudd, Caixa Bank. Bon, c'est difficile à prononcer en espagnol, ah. Caixa Bank, ah oui, Caixa Bank, à peu près 2,100 milliards de francs CFA. Yii ci 48 jours bi mooy xaalis bi commencé na dem fu ne ba mu des Sénégal. Lu ñëw Sénégal dinaa ci dellu soit, maanaam lu dem Sonac. Ci lii ma leen limal yépp, ñu war ci yokk lu tolloog 12,7 milliards, maanaam 12 da presque 13 milliards francs CFA, nga xam ne dafa dem ci ay virements yu ñuy wax virement SWIFT ci diggante ay compte ak compte yi à l'international. Mu jaar ci ay compte yoo xam ne compte pour jaarale xaalis pour AEE Power, mais xamuñu AEE Power ñan la ko jébbal au final, quels sont les bénéficiaires finaux. Loolu mu ngi toll ci 12 milliards yoo xam ne ñoom jël nañ ko jox ko ñeneen ñoo xam ne xamuñu leen, waaye duñu ay Sénégalais, ils n'ont rien à voir avec le Sénégal, c'est pas des gens qui ont travaillé dans l'électrification rurale du Sénégal. Après tamit am leneen loo xam ne mot na bàyyi xel, ndax xam ngeen ni ku bëgg a luubal xaalis, di bëgg a dugal xaalis cim réew pour am nu mu ko séddale, du ma jël xaalis bi rek envoyé ko Jack mi toog wala Madeleine mee toog wala Muntaga mee toog ci comptam. Day am loolu day yomb tracé, day am foo ko jaarale fële ci Europe, Asie wala feneen ci paradis fiscaux yi.
Ñooñee bu ñu amee ay Sénégalais yu ñuy jokkal lante, commerçant wala ñu mel noonu, te soxla devise foofu, ñu jox leen ko foofu ba pare ñooñee joxe seen xaalis fii. Loolu xam ngeen ko, yàgg na fi, mu ngi fi, noonu lay demee. Ba tax na boo gisee lu toll ak 8 561 757 750 euros, ñu xayma ko ci 5 milliards ak 600 millions de francs CFA, boo xam ne dañu ko wecc ci ay devises, jële ko foofu ci euro, wecc ko yeneen devise, yeneen réew, sans que ñu xam ñan ñoo ko, ñan lañ ko jagleel, kan moo ko mujj jot, kan moo ko mujj encaissé, xamuñu ko. Bu boobaa xel day tey. Ba tey jii nii xamuñu. Pour ñu xam, Banque Santander kii AEE Power moo waroon génne ay comptam, jébbal justice espagnole bi l'essentiel des virements yu mu def, ñu xam ne kat xaalis bi fii la jaar, fii la ko jëmale. Waaye loolu moo tax mu bañ, lànk ne du joxe. Justice espagnole bi defal ko mise en demeure. Donc ci tënk, gis nañu ay wecc yu bëri yu ñu wecc ci ay devises étrangères yoo xam ne duggul Sénégal, muy modalité yoo xam ne ci noonu la ñuy weexalee xaalis wala jàllale ko ci ay frontières yoo xam ne bëgguñu ñu gis trace am. Léegi nag justice su Sénégal moom moo war a jël question boobu gën ci kii. Lu ñu xam ba xam, bu ñu tënkee lépp, benn facture lañ ci gis mu jëm ci benn fournisseur câble chinois, à peu près 16 millions d'euros, 16 millions de francs CFA, bëriwul. Yeneen factures yi muy Sonac ak Dakar Énergie ak AEE Power EPC SARL bi nekk fii ci Sénégal, yooyu maa ngi ciy dellu si nii. Xaalis bu ñu bi Sonac, déggoon ngeen coow li fi amoon sama digganteeg ministère de l'Économie et Finance, waa ASER, gars yi waxal gouvernement bi, ak même une presse boo xam ne saa yu ne ñu ne leen gars yi nee nañ la dañu am dérogation nangam sangam, ñu leen di nii. Mais Sonac lu ko dugal ci mbir mi mooy AEE Power dafa soxla garantie boo xam ne day ànd ak kayit yi mu war a jébbal pour projet bi ñu démarrer ko. Maanaam moom mooy wane ni que bala ma lay jox sama xaalis, war nga ma jox ay caution yoo xam ne bu dee da nga réer ak sama xaalis, mu ngi Espagne, moom mun na nekk chinois, mun na nekk lu ne, bu réer ak sama xaalis, mais il faut ma am ku ma koy dellool, garantie bu mu bàyyi sama loxo, ma mën a récupérer sama xaalis. Gis ngeen ni jox nañ ko 37 milliards, mais dafa bala loolu dafa joxe ay caution. Caution boobu nag, bala muy valide, day fekk moom mu lijjantil ko boppam. Munu ko lijjanteeg suñu xaalis, munul xaar ba ñu jox ko suñu xaalis mu doog a fay caution bi nga xam ne ci xaalisu boppam la ko waroon joxe. Moo tax bu ngeen fàttali ko, ARCOP bokk na ci li mu sonale woon Sonac, laaj ko ñetti yoon: est-ce que prime bi fay nañ ko laata nga ko ngay jébbalee caution bi wala fayuñu ko? Sonac te tontu bañ a tontu. Tey nag, grâce à li ñu justice espagnole biy jox, gis nañu que xaalis bi mu jot le 11 juin, moom AEE Power EPC ci la fay ñaari, ci la fay Sonac ci ñaari date yoo xam ne benn bi 14 juin la, beneen bi 20 juin, ci la ko fay xaalis bi. Gis nañu it lu xaw a doy waar ci loolee, mooy dafa am facture yoo xam ne dafa mel ni dañ leen fay ñaari yoon. Du sax dafa mel ni dañ leen fay ñaari yoon. Mu ëpp suñu xel lool, ndax lu tax ñuy fay facture yi ñaari yoon? Loolu amul sens. Naka la demee? Le 11 juin Dañu njëkk a fay le 14 juin plutôt, dañu njëkk a fay 947 millions de francs CFA, première série de paiement à la Sonac sur facture de garantie, 947 millions. Le 20 juin, 9 jours, 9 jours après le 11 juin, 9 jours après donc la réception de l'argent, deuxième série de paiement à la Sonac ci ay facture proforma yoo xam ne même référence que facture yi ñu fayoon le 14 juin la bi yoon, muy à peu près 4 milliards 100 millions de francs CFA. Bu ñu boolee li ñu fay Sonac yépp, mu toll ci 5 milliards 100 millions de francs CFA ci biir six virements. Donc fii lu ñu fi mën a taxaw wax mu leer naññ te amatul laam-laame, te mu waroon fexe directeur national des assurances, ministère des finances, ñoo ñëpp tëb ba ci kaw taxaw temm tey, mooy que xaalisu Sénégal la ñu utiliser bu waroon dem ci projet bi la ñu utiliser pour fay Sonac. Ndax gis nañu relevé compte banque AEE Power le 10 juin, la veille muy jot 37 milliards yi, gis nañ que 10 millions, 11 millions moo ci nekkoon, à peu près 22 000 euros. Xam ngeen loolu, dégg ngeen ko, wax naa ko sànq. Donc ku yoroon 10 millions le 10 juin, nga jot 37 milliards, doog a fay ay facture yoo xam ne ci ay garantie yoo xam ne ci sa xaalis nga ko waroon fay laata ngay jot avance de démarrage yi. Léegi preuve am na, firnde am nga ni ci suñu xaalis lañ ko fayee. Te loolu mooy détournement bu njëkk boo xam ne kenn mënu ko weddi, détournement bu leer la que AEE Power détourné na suñu xaalis. Gars yi, boobu ba léegi ñu ngi koy layal, di ko bàyyi muy dem ak dikk, di dal ci ay Sénégalais, fekk détourné suñu xaalis, ngandam détourné xaalisu Sénégal mu ngi fii di dem yoonam, kenn waxul ak moom dara. Te xam ngeen gars yi, gars yoo xam ne boo deful sax comme Pape Mahawa Diouf, ñu dem jëli la, takkal la ay bracelet, dugal la, xoxatal la, tiiñal la, defal lu ne, jëli ay dossiers yu fi newoon ajak-jag. Boo waxee ñu ne way du suñu ay. Te mbir mi am le 14 juin. Te ni ma fexe ba jot document yi, ñoom bu leen soxaloon, ni ma fexe ba dem banque, di dem ay Espagne, di dem feneen, ñu jot document yi, jot information yi, bu leen ñoroon ñu xam ko. Lu tax ñoru leen? Lu tax faale wuñ ko? Lu tax bëgguñu xam? Lu tax ñuy gëmm tout te lu ni dossier bi du seen dossier, faale wuñ ko, te di dem di jëlee ay dossiers yu dul seen dossier? Xanaa Prodac moo gën a ñàkk nekk seen dossier, bu dee ay dossier wu état du Sénégal du seen dossier, puisque boobu ay 2018 la. Dañu am lu ñuy ragal ci dossier bi, dañu am lu ñu ñàkk a def def la. Sa wareef boo ko waree def, nga war a enquête, defoo sa def la. Naa ci ñëwaat. Donc lii moom amul werante ni que lii moom ab luubal la, présomption de luubal la. Tant que juge attewul, dañuy wax présomption, mais lii moom détournement la factuel. C'est non 5 milliards qu'ils ont pris, que AEE EPC a pris, il a utilisé à un usage qui n'était pas l'usage normal et qu'il devait pas faire avec cet argent. Déggoon naa temps yooyu nag ñu bëri di wax wey non, defal ndànk, dafa am dérogation, droit wu garantie, droit wu assurance dafa complexe. Ciment Sénégal dafa bëri ñoo xam ne bu ñuy luubal suñu alal, dañuy taxaw tawi seen làmmiñ di wax rek, alors que ñu nekk ci kaw gi ñu ngi foofu di souffrir. Yéen ngeen toog fii yor seeni téléphone à 1 million, di kii di nekk di wax rek. Mu ngi nii. Bon, ensuite nee nañ leen lu ci gën a graaw mooy dafa mel ni ñaari factures yi dañ leen fay ñaari yoon. Loolu justice war na ko xool, war na ko leeral. Est-ce que loolu jaadu na? Bu jaaduwul, bu dee dañ ko fay doublement, est-ce que de pour double boobu am nañ nu mu demee? Fay ñaari yoon même facture, est-ce que du am pour maanaam deuxième fois bi beneen fay lay jëriñ, leneen lay jëriñ, luy gëmaloo nit ñi, teeloo leen, luuloo leen, mandiloo leen ba duñu mën a wax? Fi mu toll, ñëpp xam nañu lii may wax nii ñëpp, parce que coow li yàgg na. Xam ngeen, bu ngeen gisee ni pour la première fois suma gars yi nga xam ne Bu ñu defee recours sax, ñu ne xam nañu ku nekk suñu ginnaaw. Man ma def recours ak ñoom yeneen député non inscrit, yeneen député assemblée. Maa ngi nuyu honorable député Moussa Amady Sarr mi fi toog. Ñu ne ñun peut-être dafa am ñu nekk suñu ginnaaw. Comme xam nañu loolu, ñoom nañu wax kan moo nekk ginnaaw aw kii, nañu wax ku nekk ginnaaw. Xam nañ lépp, nañu wax ku nekk ginnaaw Xoose, kan moo rëccloo Xoose. Te sénégalais yi nga xam ne boo defee njaaxum bëgg a rëcc, da ngay jaar Gambie, tëb dal, ñu dàq la, dem jëli sa sëriñ, téye la, nangam sangam. Xoose moom di dem di dëkk, kenn faalewu ko. Te ñoom xam nañu Xoose luubal nañ suñu xaalis, ndax première fois ba bi ñuy wax Xoose luubal nañ suñu xaalis, du man du keneen, espagnol yi moo leen wax ne Xoose mu ngi luubal seen xaalis. Banque Santander dafa wax le 5 septembre 2024: attention,